La ma fi sa teewaay tey?
Sama teewaay.
Fii si arène nationale bi.
Ah, xamoo li sama teewaay. Sama teewaay booy, xamoo ko vraiment. Am lu ñu yëkkati rek, ñu ñëwoon pour waxtaan ak Bira Sène, kilifa gi. Ah, ñëwoon di wax ak Bira Sène, wax dëgg Yàlla. De waxtaan nañu ak moom ndax suba dafa am conférence de presse bu ñu bugg a def fii pour jàppale suñu rakk, suñu xarit, suñu frère muy Lac de Guiers 2. Di ci woo ak lu làmb yëpp nag, mbër ak supporter ak amateur ak ku mënta doon, ñoo ngi lay woo suba incha Allah rabbi 3 heures fii ci arène nationale. Ndax tey jii cat du wees te lépp dañ ko jàppee cat rek, nañ ko jàppee cat, nañ ko jàppee. Ah, vraiment tey moo waroon ñu ñëw pour gis Bira Sène pour conférence de presse bi ñu war a def fii suba, ah, pour jàppale suñu frère, suñu rakk, suñu xarit. Gis nañ ñi ci jàpp ñëpp nag, ñëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Gis nañ taxawaay bi bopp léegi bi affaire bi amee, ñi ci taxaw di wax ak ñi ci taxaw di jàpp. Waaw, lu ci waay jàpp doyul ndax affaire bi dafa des. Affaire bi dafa des, des na parce que li des ay 30 millions quelque moo ci des. Ah, vraiment ñoo ngi ñaan ñëpp ñu jàppale ñu, surtout ak lu làmb, muy mbër ak arbitre ak amateur ak supporter ak arbitre ak promoteur ak vraiment ñëpp ñu ci jàpp. Makan Mbeng, ñoo ngi koy gërëm di ko sant, mention spéciale. Gis nañ ni mu ci taxawee tamit. Makan Mbeng, ñoo ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Ah, di gërëm ñi taxaw yëpp, di gërëm Ablaye Diop Khass tamit, boobu léegi lekkul naanu, mu ngi ciy taxaw. Lamine Samba, Père Bekay Mbaye, vraiment gis nañ taxawaay bi moom it, ak Modou Mbaye, ak Modou Mbaye, gis nañ taxawaay bi, gis nañ ni tax Père Bekay, ñoo ngi koy gërëm mooy bu baax a baax a baax a baax, gis nañ taxawaay ak Père Diaw ma Diaw xoor suñu kilifa ci ñoom Pam Mbaye, président Pam Mbaye, ah, at kii nu mu tudd Pape Mama Fall, vraiment gis nañ taxawaay bi tamit. Ñi ci nekk di taxaw yëpp ak di ko wax ak di ci dox tànk jàmm, ñoo ngi leen di gërëm di leen sant ndax mënuñoo lim ñëpp, suñu limee dañuy juum. Fatma Dia suma jigéen, vraiment suma rakk, suma xarit, ah, gis nañ taxawaay moom it, lekkul naanu, sonn na trop vraiment, ci suuf lay dox. Vraiment ñi ciy dox ñëpp gis nañ leen, ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Kun tudd sa tur rek incha Allah rabi dañoo juum te ñoo ngi jégul. Képp ku ciy wax ak képp ku ciy def rek, ñoo ngi lay gërëm di leen sant. Ñun li ñu war rek la ñuy def, ndax li ñuy wax làmb ñoo bokk benn famille la, ku ci am naqar yaag sa morom ñoo koy bokk, ak lu làmb jëm koy bokk. Ñoo ngi woo mbër yëpp, VIP yi bàyyiwuñu kenn, ñëpp ñoo ngi leen di woo suba 3 heures arène nationale. Mbër rek mu ndaw ak supporter ak ñëpp ñoo ngi leen di woo. Waaw, Guédiawaye moom duma leen woo ndax seen wax dëgg Yàlla ñoo fi jiitu soobee. Voilà, ñu ànd jàppale Lac de Guiers, ah, vraiment pour mu génn, pour ñu libérer ko. Di ñaan fee mu nekk mu jóge fa ak jàmm, at ña fa nekk ñëpp ñu génn, at suñu rakk yi fa nekk, suñu jarbaat ñoom mbay war a xak yeneen xale ak beneen mbër ma, xale yi fa nekk yëpp ñoo ngi leen ñaan ñu génn, at barka kayre ñëpp ñoo ngi leen ñaan Yàlla na kaso yi witt, Yàlla na kaso yi witt.
Cagnotte bi daal 60 millions.
Waaw, 60 millions Lañ bëgg su cagnotte Am nañ xaaj bi.
lañ bëgg si cagnotte bi. Am nañ xaaj bi. Bëgg xaaj.
Mu dëgg mu des xaaj, ah, ñoo ngi ñaan suba daal.
Mais léegi Démb gars yi dañoo laajte démb naa est-ce que Lac de Guiers xaalis bi yëpp bu mat, ndax fu mu toll ak bu matee.
Waaw.
Ndax dinañ ko bàyyi mu maanaam dinañ ko bàyyi.
Waaw, dañuy dundee yaakaar tey ñaan rek. Njëkk ak teranga, dañuy dundee yaakaar, dañuy dundee yaakaar tey ñaan njëkk ak teranga, dañuy ñaan ci njëkk ak teranga, ah, dañuy dundee ndax lépp dafa nekk ci loxo yoon, nekk ci suuf te yoon mooy ëmb lépp, yoon moo ëmb lépp. Léegi ñun dañuy ñaan sukk suñuy tànk jéggalu, dañuy sukk suñuy tànk jéggalu.
Jël nañ ay avocat.
Waaw, jël nañ ay avocat nag, tubaarikaal ñoom maître Ndiaye ak ñëpp ñoo ngi gërëm avocat yi at maître Diali Kane, ah, at awa sama avocat bu ñaawul bi, kii maître Ndiaye Ba, sama avocat bu ñaawul bi.
Dafa sensible, doo ci Maître Faty bi nga xamante ni moo yor dossier yi.
ak maître Fati ak maître Fati ak maître Dan. Vraiment ñoom avocat yi ñëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen sant ndax gis nañ seen taxawaay vraiment daal. Di gërëm famille lambu lépp daal, gis nañ taxawaay famille lambu yëpp.
Ku lim
Kilifa yëpp ñoo ngi leen di woo suba fii ci nu mu tuddati ci arène nationale. Vraiment gis nañ Bira Sène waxtaan nañu moom président.
Léegi ku bëgg Ku bëgg jàppale fooy jaar?
Ku papaam Masamba bu ñu jox xaalis.
Dinañ joxe Non, dinañ joxe numéro téléphone bi rek, jeex Jeex.
Déglu ma. Déglu ma. Papaam, papaay Lac de Guiers mi ngi fi, rakkam mi ngi fi muy Mamor. Ku am xaalis booy joxe, soo ma wooyee laaj ma numéro téléphone ma jox la, soo ma wooyee ne ma yóbbu ma yóbbu.
Wala wala nga woo
Wala nga woo Alioune Seye numéro téléphone, wala nga woo Fatma Dia. Koo ci ma ku ci am xaalis boo ci jox wala ku koy dimbal, dama jox ko papaam, papaam a ngi fi tout pare incha Allah, wala maa rakam Mamor a ngi fi. Ku ci am loo koy dimbalee nga jomb yóbbul ko papaam. Te ñoo ngi ñaan ñëpp nag, ndimbal la ñuy ñaan, ndimbal rek la ñuy ñaan. Vraiment gis nañ taxawaay yi, gis nañ autorité tamit, ku nekk tamit gis nañ taxawaay bi, ñoo gërëm ñëpp.
Ne ko suba di ngeen joxe benn numéro téléphone boo xamante ni sax léegi ñoom fa la ñuy dugal.
Suba dinañ joxe benn numéro téléphone boo xam te ku ci am loo koy jàppale nga jàppale ko. Wax dëgg Yàlla du suñu coobare nag, du suñu coobare, waaye nag sant Yàlla rek. Waaw, ndax cat du wees daal, cat du wees, cat du wees. Ñoo ngi woo ñëpp suba arène nationale ak lu lamb bi yëpp. Di ñaan tamit suñu autorité yi nekk Guédiawaye tamit, ñoo ngi ñaan suñu autorité yi nekk Guédiawaye, suñu autorité nekk Guédiawaye tépp ñëpp ñoo ngi leen ciy woo tamit. Ñëpp ñoo gis nañ famille Bara Gueye tamit ni ñu taxawee woon, gis nañ famille Pape Bara Gueye di woo ñoom Aziz Ndiaye tam, gis nañ taxawaay bi, comprendre nga, ñëpp ñoo ngi leen di woo. Vraiment gis nañ mbëri tamit, vraiment Balla Gaye 2 woo na ma, xam nga am na lu ma wax. Vraiment ñoo ngi dundee yaakaar daal, incha Allah rabi lépp dina baax soobu Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Alioune Seye, loo ci sànni yow?
Waaw, li ma ci sànni mooy di jox gars yi rendez-vous suba rek, incha Allah. Li waroon nañu wax yëpp, liir wax na ko, comme mooy monument bi, xam nga, te moom lañ jiital ci mbir mi. Kon dañuy woo rendez-vous suba incha Allah 15 heures ci kàttanu Yàlla. Di ci woo képp koo xam ne yaa ngi takk ngemb rek, képp koo xam ne yaa ngi noyee làmb fii ci arène nationale bi ci kàttanu Yàlla.
Amateur.
Ñaar waaw, ñuy wax ne xam nga rek lu dagg lu ne morom ma lay fekki te la daggee suñu la bokk, suñu doom ndey la, suñu xarit la, nañ ñëw soutenir ko. Mooy képp koo xam ne yaa ngi noyee làmb rek, nga ñëw dooleel ko. Lépp noo ci mën a dooleel nag, soxla nañ ko, ndax fi mu nekk nii du place am. Ñu ngi koy ñaan suñu borom génnee ko ci jàmm ci barke Seydina Mohamed, waaw.
Ñi ciy jàpp tamit te bëgguñu ko tudd seen tur, ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant.
Ki joxe 25.
Déglu ma.
Def si côté yi.
Ki de ki waaw, ñu def ci code yi. Di def te Yàlla tax. Te bëgguñ ko tudd seen tur. Nekk kilifa yu mag ci réew mi. Yor fi ay société, li ñu bëgg seen société Yàlla leen ko Yàlla defal. Ma li ñu bëgg seen société Yàlla leen ko Yàlla defal. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Gis nañ jàppale bi, gis nañ taxawu bi. Gërëm nañ leen bu baax a baax, di leen sant. Ñu lii rek la nit moroomam mën a moroomu nitam, moroomu jullit.
Kenn du ko lekk, kenn du ko naan.
Nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Nit njariñ, nit njariñ, nit njariñ. Soxla moo teew mu ko yëkkati xaalisam lu dal 25 millions. Jaarale ko suñu papa Bécaye Mbaye, jox ko ko. Comprendre nga, mu dee de ba ko kenn tudd turam. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Modou Mbaye tamit.
Yaa di sant Modou Mbaye tamit bu baax a baax baax. Gis nañ ci démarche bi booy defal naa jooyu ma.
Jooy waay.
Ñoo ngi koy sant baax a baax a baax a baax. Xam nañ ko nag ndax bëgguñu ko tudd turam, waaye duñ tudd turam. Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Gis nañ tamit démb Fadam ak Boucher Ketchup.
Waaw, ñoo ngi leen di gërëm di leen waaw, c'est normal, loolu mooy yoon. Ñun ñëpp lamb benn famille la, ñoom ñooy yoon. Loolu mooy yoon, loolu mooy yoon. Lamb benn famille la. Ku ci am bopp buy metti, ñëpp la seen bopp war a metti.
Dëgg la.
Waaw, comme nag loolu mooy yoon. Li ñu def nekk fa Fadam ak Boucher, li ñu def tamit c'est normal, loolu mooy yoon. Ndax ñun ñëpp benn famille ñoo ëmmat seen ak booy ñaat ñëpp, Modou Mbaye, xale yëpp tout. Vraiment Ablaye Diop Khass tamit, Ablaye Diop Khass ñoo ngi ko ci gërëm baax ndax mi ngi si taxaw mooy bu baax ak avocat yi mu jël yëpp.
Macha Allah.
Maître Ndiak Ba, maître Diali Kane ak Dan ak maître Fati ak Ndiaye, ñoo ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di leen sant. Gis nañ taxaw. Ñun daal ñoo ngi ñaan njekk ak teranga la ñu ñaan justice, suñu justice réew ñoo ngi koy ñaan njekk ak teranga. Waaw, jërë ngeen Waaw, sant Yàlla rek.
Mais lii cool yi bëri na nag. Cool yi bëri na si empereur ak roi.
Empereur wala roi?
Bëri na de, empereur ak roi.
Waa, xam nga innové dafa am solo.
Waaw.
Innové dafa am solo. Lamb moog loolu ñoo ànd. Gis nga kii nu mu tudd, Modou Lo, kenn werantewul roi des arènes. Barke Serigne Fallou Mbacké, kenn werantewu ko. Ndax tey jii roi des arènes, xam nga lan moo waral coow li mënut a ñàkk? Tey Balla Gaye ba mu nekkee roi des arènes, xam ne dañoo waxul woon waxi ampleur. Loolu moo tax tey Eumeu Sène ba mu nekkee roi des arènes waxuñu woon waxi ampleur. Bombardier ba mu nekkee roi des arènes waxuñu woon waxi ampleur. Yékini ba mu nekkee roi des arènes waxuñu woon waxi ampleur. Comprendre nga, at fii lamb ji toll nii tey Modou Lo nekk roi des arènes, tey ñu wax waxi ampleur, ku nekk di wax. Waaye ma xamale ku ci wax na nga wax loo xam. Aziz mooy Modou Lo, Modou Lo mooy Aziz. Balla Gaye moom Modou Lo ay doomu ndey lan. Comprendre, ay doomu ndey lan. Àdduna amul solo. Lii innové la rek. Modou Lo kenn mënut a tee ba du nekk roi des arènes ndax da koo ñafe. Ndax tey ba ko ñee nekkee tey déggoo la, xam nga combat Balla Gaye Tapha Tine, xam nga coow li ci nekk ak coow li ak rigueuru combat bi. Aziz bisam lay jaay. Am na droit ne dafay nu mu tudd, dafay defal ampleur. Loolu du dara. Man mi tey su ma doon bëre tey, mënuñu jël benn coupe ah daal koy teg ne ku gagné yaa ko moom, ñu tuddee ko ampleur. Waaye teewul Modou Lo mooy roi des arènes. Loolu kenn mënu ko fay jële tey, kenn mënu ko fay dindi. Modou Lo mooy roi des arènes. Comprendre tey combat bi ampleur bi mu am. Ampleur bi mu am moo tax xanaa mu xalaatee noonu, waxee noonu. Comprendre ñoom ñëpp ku nekk sa bés ngay jaay rek. Ku nekk sa bés ngay jaay. Waaye man jëluma ko lenn lu ay ku ci wax na nga wax noonu. Aziz, Aziz, Aziz mooy Modou Lo. Modou Lo mooy Aziz. Ay gaañ lan. Comprendre nga, tey loolu su amee nit ñi di ci wax leneen leneen, non non, man jàppee ma ko noonu vraiment. Mansour Ba tam ñoo ngi koy gërëm ci di koy sant ci journée bu neex bu mu tëgg.
Ba pare am na
Muy combat bi mu tëgg, muy Siteu ak Modou Lo, combat bu neex a neex.
Yàlla min bi war na.
Combat raw nu mu ko Royal la tëgg.
Royal.
Ñoo ngi ko ci gërëm bu baax a neex, combat bu neex a neex a neex a neex a neex.
Mais yalmin bi noo gisee attaque bi?
Non, tubaarikàlla.
Nee na Aziz, nee na Aziz.
macha Allah. Ah.
Moom day déranger.
Waaw, non, xam nga, gis nga moo tax yéen da ngeen a xamul. C'est normal, gis nga ñoom bi lépp benn famille la. Ñoom ñëpp ay seen waay la. Waaw, loolu mënut a ñàkk. Il faut
Modou Lo ne ko booy wax, wax bi day gën a bëri rek muy gën a metti. Modou Lo loolu la ko wax.
ci Si mi ngi jaay lambu ji nag, mi ngi metti nag de, mi ngi gën a metti de. Te nag waaye nag Kan ma wax loolu?
Modou Lo ne ko yaa ngi wax mu gën a bëri muy gën a metti. Modou Lo.
Moo ko wax kan?
Moo ko wax Siteu.
Ne ko
wax ji ni muy gën a bëri rek muy gën a metti.
Gën a metti si yow.
Muy gën a metti si moom. Kon lamb non, lamb du yomb de. Xam nga lamb ji, gars yi dañoo yaakaar ne lamb ji Barki Serigne Fallou Mbacke, yaakaar làmb dina yomb day ndax Siteu mii li Modou Lo yor la soxla ah. Siteu li Modou Lo yor la soxla. Modou Lo tamit nee na pareegul pour joxe roi bi. Ndax nee na daa bëgg a jeexal xale. Xale yi duñ ko nangu nag. Xale yi duñ ko nangu.
Hey Tapha Tine, borom glace bi.
Mais Tapha Tine
Sama yoon nekku ci moom.
Hey Tapha Tine.
Sama yoon nekku ci moom.
Hey Tapha Tine, borom glace bi.
Ci moom rek.
Tapha Tine bëri na doole de.
Sama yoon nekku ci moom.
Hey Tapha Tine.
Booy dimbali man.
Hey Tapha Tine.
Man Balla Gaye 2 laa gis.
Hey Tapha Tine.
Ku la ci dugaloon
glace gi.
Ah.
Hey Tapha Tine.
Dugaloon nay def.
Waaw booy, man loolu may dugaloo ci ay glace.
Tapha Tine dafa bëri doole.
Waaw, loolu may dugaloo ci ay glace.
Ak nga ñëpp, Tapha Tine noonu la def de.
Waaw, noppal na ko moo Noppal na ko ak
Daa bëri doole. Tapha Tine dafa bëri doole.
Loolu mooy massage bi.
glace. Sama yoon nekku ci massage.
Hey Tapha Tine.
Ku la dugaloon ci paanu glace nay def.
Sama yoon ay waay di waay bu ma tax a wax lu ma.
Nee na ko dóor mu daanu de.
Waaw, may la. Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Tapha Tine. Tapha Tine.
Booy.
Mais
Hey Tapha Tine.
Man du ma sa morom.
Hey Tapha Hey
Waaw, dama lay wax, man du ma sa
Mais démb Pape Ndoye ak Lac Rose ñoo defandoo benn open presse.
Hey Tapha Tine.
Morom. Ah.
Pape Ndoye ak Lac Rose ñoo defandoo te loolu musul
Hey Tapha Tine. benn open presse nee na gëj dañu bëgg xar ñaar.
Yow xam nga yow saytaan may ma tuuti.
Non, ak le
Yow booy saytaan nga, déglu ma rek. Yow fexe la yëngu sooy dox de mel ni kuy bëgg a daanu ci xale bu ndaw. Kenn xamul looy nuróol. Da ngaa màgg te ndaw te juddu woo, xale bu ndaw nga. Sooy dox di mel ni kuy bëgg a daanu. Seetaat sa bopp. Yéen ñaar ñëpp, yow saytaane nga, saytaane bu da ngaa gàtt saytaane. Waaye ma xamal la benn affaire.
Ñoom ñaar
Di ñaanal Jackson, tey la open de presse am. Jackson tey la
Samedi, dimanche.
Samedi, dimanche.
Birima mi ci benn baat su waxee ren balaa wax muy déwén. Ay Birima, ay Birima, borom ñetti dëkk borom Waalo Mbooj, borom Buun, ah, borom Géejawaay.
Eh, Lac Rose. Eh, Lac Rose. Eh, Lac Rose. Eh, Lac Rose.
Ay caat.
Eh, Lac Rose.
Ay ay caat.
Eh, Lac Rose. Eh, Pape Ndoye.
Su jógee ñëpp yéen ay seytaane ngeen, faru leen fenn.
Eh, Pape Ndoye. Eh, Pape Ndoye. Eh, Lac Rose.
Yéen faru leen fenn, ay seytaane ngeen. Di ñaanal caat samedi, yàlla na ko Yàlla may ndam Buy waaw.
Le premier ak le deux. Mais nee nañ boo il faut nga yóbbaale glace stade de.
Glace pour lan?
Waa Fass yi.
Pour lan?
Ndax nee le premier du am dara, le deux du am dara.
Waa Fass ñoo moom làmb. Ñoo moom làmb nee nañ.
Te Gris 2 àll na leen kii.
Waaw, dañoo kontaan rek ndax li tax ñu kontaan dimanche passé dañoo am ndam, moo tax il faut ñu waxee noonu.
Mais Gris 2 ak Fils de Balla, noo gisee combat?
Combat la.
Combat la.
Bëgg nga.
Ah oui.
Mais Fils de Balla nee na ba du bëri.
Non, combat la, nan ko fay xaalis rek.
Hey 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 Tapha Tine.
Mais avance bi mu delloo soq noo gisee avance bi mu delloo?
Hey Tapha Tine.
Waaw, non, xam nga soo gisee mu defee noonu, xam ne moo ko xam, xam nga magam. Non, dégg, non, du question boobu tàppet def ma sori ma tuuti, yaa may ñooxu nii. Xam du question tàppet, xam nga benn affaire bis bu mag boobu ñu am Géejawaay am ko, ñu soxla bis bi, am fu ñu teg bis bi, te borom dëkk baa xewle muy Balla Gaye 2 le 21. Borom Balla Gaye 2 moo xewle tey. Fils de Balla dafa war a dar Balla Gaye 2, Fils de Balla dafa war a dar Balla Gaye 2, xale yëpp war a dar Balla Gaye 2, noonu la demee.
Wala Fils de Balla wax ne du bokk ak kii xamante ne moom mooy Balla Gaye bis loolu da koy nangu.
Balla Gaye. Waaw, c'est normal, Balla Gaye baayam la.
Mais Alioune Seye 2 fu mu jëm?
Alioune Seye 2 xam nga fu mu jëm?
Fu mu jëm?
Modou Lo mun na ko may chance.
Eh.
Waaw, Eumeu Sène mun na ko may chance.
Eh,
Kee moom Franc moom Alioune Seye koy may chance. Ah oui, Franc Alioune Seye koy may chance ndax li Alioune Seye def ci làmb, Franc def ko ko nekk wax dëgg Yàlla, ndax Alioune Seye bi mu dalee bëre, Franc bëreegul nag.
Ah, di nga Franc li mu wax.
Lu mu wax? Waaw, ah oui.
Tourné ci Alioune Seye 2.
Alioune Seye.
Nga ne.
Dëgg neexul, maa ko ëpp combat, ëpp koy victoire.
Kan nga ëpp combat, ëpp victoire?
Waaw, luy loolu waaye booy bu leen ma tàngal waaye booy nga naan ma Khadija.
Kan? Bu dëgër baa nga nii wow Kongo day def effet bu dëgër.
Yàlla na nu Yàlla defal jàmm. Fils de Balla loolu moo tax dëgg la, ndax Balla Gaye mooy borom réew mi. Te àdduna dañ ko soxla, dañoo nam mu tàkkusaanam, yàkkamti tàkkusaanam ci bis bu mel nii. Fils de Balla loolu mu wax tamit mënut a bëre ci jour boobu, c'est normal, loolu dara néew ci. Waaye daal yàlla na Yàlla defal jàmm. Suba daal ñoo ngi woo ñëpp.
Incha Allah.
Fii ci arène nationale. Képp kuy bëggee Lirou Diane rek, ñoo ngi lay woo suba fi mu ne ci arène nationale, ñu jàppal suñu rakk, suñu frère.
Ban heure?
À 3 heures.
Incha Allah.
3 heures ah.
Incha Allah.
Jërë ngeen jëf, kontaan nañu ci yéen, merci beaucoup.